Tey man balaa maa deenu naan moytul murit yi. Murit yi, lan moo nar a moytu? Lan moo jara moytu si ñoom? Lan moo nar a moytu si lan? Am na wax yoo xam ne ni que wax yooyu noonu ñoo njëkk nekk bokkaale. Waaw, ragal nit si yëpp Yàlla la bokk. Fii amul kenn lu nuy moytu wala lenn lu nuy moytu ku dul Yàlla ak ay digleem. Waaw, su weesoo lool noonu, subhanallah, suñu walee dem ba si waaw yow nit mu lay moytu mooy xanaa danga am peste wala naroo jàmm wala lu bon nga. Voilà, donc ñoom suñu demee ba nu wal leen a moytu, danoo wala tiit, parce que yoonu Yàlla yoonu woote la, yoon la boo xam ne soo ko gisee da ngay attiré wu, soo si demee da ngay nekk si jàmm. Gisoo jaamu Yàlla blanc, xoolal le signe de la paix blanc, bàyyi sol, xoolal solu blanc, ñëw xeeñ lu neex, xoolal alxuraan suñ koy jàng muy laal sa xol. Nee naa la daanu leeru islam, daanu leeru alxuraan dëggantaan jooy la jooy, du ay mbëkk tibb, doo jël ay bant du ko dóoru. Xam nga yooyu, xam nga loolu ma waaw, c'est violent, mbëkk ay tibb, xam nga yuuxu sap kat kati kat kati nu fon épileptique ngay daanu wala ki noonu. Loolu du islam, loolu c'est la barbarie, loolu yëfu barbare, loolu yëfu ndepp la. Ndepp gis nga soo demee ndepp wala nga dem ay lël wala nga dem si jamono am tuur yi wala xam nga sénégalais ndeysaan ñu si bëri musunoo fekkee seeni tuuru famille wala kii, ñu si bëri xam nga rek ay booy taawul leen ak ay affaire gàll, ils ne connaissent pas, ils savent pas les choses. Mais dama waloon fekkee jamono yi kii ngeen di gis ay rituels, ay cérémonie wala dundoo leen si ay ville, ay dëkk yu ngeen xam ne ni que année yi souvent day am annuel cérémonie rituel, ngeen di gis nu muy def. Voilà, ngeen xool daanu leer yi noonu lay nuru. Waaw, kankurang yi génn ba nu def affaire yi wala ndepp yi génn wala xooloon nu tuur nëpp def ay affaire, fëgg pot yi, def affaire yi, rey ay nag sa ay cérémonie. Waaw, yéen gisoo leen Centrafrique am na benn genre rituel bu fay am, genre cérémonie boo xam ne ñoom tamit seeni annuel la comme nu gars yi suñ ko defee, suñu paree jigéen yu nekk foofu noonu ñëppay daanu. Waaw, jigéen yu nekk presque si alentour bi, presque 7 kilomètres ala ñëppay daanu. Gars yi ay nag la ñuy teg, tuur deret, def une semaine si dëkk bi, sacrifice la, ñëpp di màndi une semaine, kenn du nelaw si alentour bi. Gars yi di fecc ki tëgg keeg naan màndi keeg nag, après nag di rey sa rey ay affaire après gis loolu c'est pas de l'islam. La islam soo si nekkee, nee naa la sa xol su si feesee da ngay jooy, da ngay toog kattan beeg tëb sax doo ko amati, naan yaa ngi dóore loo punkal punkal punkal, yaay raw liir comme bébé. Fu la fekk ngay toog, ngay toog sa kattan damm. Dégg nga mouchoir bu ñu lay jox sax pour nga yëkkati sa loxo fomp say rongoñ, c'est comme si yow sa kattan mooy loolu. Da ngay faut aller regarder les vidéos, ngeen di xool gaay, da ngay gis kuy jooy ba nu jox ko mouchoir, mu téye mouchoir bi, deseetu lu dul yëkkati loxoom pour taf ko si kanamam, mais kattan boobu sax du ko am parce que cër yee damm tellement ni que fu mu sar ak tel état de transcendance ak de profondeur bu mu dugg moom si biir loolu mu doon jàng. Mais parce que daanu si diine mbëkk tipp ba, nee naa la daanu boo xam ne da ngay pare amee courbature, ndigg bu rëq, ay foxoj, bàyyi bopp yu metti, kanam bu neewi, tuñ yu toj, yeewu di kii naan si mandi yëg jaxase kafe beeg tux ya sa tàkkusaan bala. Loolu diine, ku leen ne diine du dëgg. Tëgg kàppar ñi ñappaaxu tëñëx du diine. Islam soo koy dund du rappi rappi, du rappi rappi. Dangay toog teg ko mu jaar, ñuy ñëw di ko seet ñëpp teg ko. Yonente gi sallallahu alayhi wa sallam su doon xutba du rappi rappi, Du rappi rappi taxawaalu di wax wala di wër di wax, di wër si koñ bi di fëgg ay sabar naan waaw waaw Yàlla ne non. Da doon toog, nit ñi toog, ñëpp ñëw toog wër ko, toog mu wax lu muy wax. Donc nag un moment na ngeen yee seen bopp, yaa ngi comprendre, na ngeen yee seen bopp. Genre mbaam yi nii di expliquer, xam nga mooy loolu noonu. Comme nu nga koy waxee rek, je n'ai pas le temps ñëw saaga seen ndey tey ak nekk seen yëfu kii nii. Moo tax ngeen nekk fii di dof dof lu sama kaw. Ce petit faux profil là, xaaral ma ñëw jàppale la. Nga ne yaa ngi ñëw quitté sama live ndax neexul, ndax damay fen rek, te pourtant maa ngi lay gis ci sama page depuis plus de un mois. Live bu ma live nga ñëw heure gii nii may live, hein, leer na ma ni ko fu nga toog il est vraiment tard, mais fexe nga ba nga dugg fii nii ñëw di yëndu. Mais nag tey laa lay jàppale définitivement. Beneen yoon sooy ñëw xanaa nga dem wuti jiwaat beneen faux profil. Waaw, mais dootul bii quoi. Waaw, fii moom yow dootoo ñëw. Donc nag loolu laa amoon lu ma leen di wax te di leen ko may tey, di leen récapituler naa leen yéen ñuuxiti si yeboo na ngeen bës seen xol, na ngeen bës seen xol, bësee ko nan jéem koo bësee ay tontu, góorgóorlu ngeen fexe ba ngeen andi tontu yi, te ngeen xam ni que fii nee naa leen wax gi wax naa leen ko dès jour un, ma ne leen su ngeen muusee e waane ay wala dof laa koy waxee wala wareeva ba wax bi ngeen tuxul ko rek, ngeen fexe ba changer un iota si wax gi. Non, ma xam déggool ma la lu Baay Faal raxasoo ma naan ko. Boobaa nag ma xam ni que man nekkuma woon ñuuxit, j'étais un con nekkete. Nee naa leen lii ay tontu moo leen si génne te yàqamtiwuma si ñaari salaamaaleykum. Je ne suis pas pressé parce que y a beaucoup de choses à dire, te nag suñ ko waaxuwee accéléré ko dara du lee du noom suñuy tontu. Voilà, su ngeen muusee nag laa leen wax ba ngeen jël wax gi yóbbu ko feneen wala kii rek, ma xam ne que ay ngeen 33 familles, ñett yu bokk ndeeg baay ak demi-sœur, wax gi di ngeen ko tontu de. Je suis patient. Quant à fait nee naa la xoolal nu dee sax bàyyi ko fi, laissez la relève à un, mais 33 di vous allez répondre ça. Seen wax gi lu mu bëri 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 diversion, jéem maa calamiser wala jéem maa jaay waa Moussa Camara dof la, waaw kooku noonu di wax ay kii, waa amul classe, mbaam la, ay kii, ça n'a aucun sens. Góorgóorlu leen tontu bi. Moussa Camara waxul encore une énième fois. Moussa Camara rambuwul kenn. Moussa Camara ab mbaam la woon ni yéen, topp taatu sëriñ be naani café ki mandeek dof dof lu si kaw dëkk bi. Yeey comprendre léegi nag moom maanaam ni que yéenay boroom xam-xam yi, dimbali leen nu si tontu yi. Lan la Yàlla wax si 33 femmes, ñett yu bokk ndeeg baay ak demi-sœur? Loolu leen leen wax de. Mais kanta jéem a xool ku ngeen di yàq, ku ngeen di calomnier, ku ngeen di kii, man nee naa leen déggoo leen ma de, pour mu gën a neex sax ah su ngeen xëyoon ah ngeen daal di ne da ngeen yore samay photo taatu neen wala waree fa sax, ngeen jël ngeen génnee ko si même instant boobu wala si waaw les minutes qui suivent, su ngeen xefulee, su ngeen tap duggee si internet, ngeen gis ma ma toog di live, ñëwaat récapituler les mêmes questions, gën a dëggal sama bopp, taxaw nag ne la ne nee naa leen ça ne change rien, parce que mbir bi du man.
Du man ab jaam laa, ab mbaam laa si man mii nag ngeen bëgg a jël nag sëf wax gi, teg wax gi si sama nodd, foog na ni que non, en trouvant un petit point pour jéem maa yàqlu wala exposer ma à l'avant du public pour daal di ne daal kii ak moo waral nag ma laajte, may laajte. Déggul ma wax de, le fait que ngeen naan dof laa, ngaaka laa, ngaa kay laajte. Ku xamul mooy laajte, ku il était cancre mooy laajte. Moo tax nag may gën a chaque jour di kontaan si samay question, xam ni que donc dama wala laajte. Xaw ma, je ne connais pas. Ni ku xam ba pare du laajte, day yëgle. Man dama leen laaj ba pare tegal leen piste. Mais lu gën extraordinaire, extraordinaire. Comme que nag da ngeen ne ni que man le con là si xamal leen ko lan la si Yàlla wax. 33 ñett yu bokk ndey ak baay ak demi-sœur. Voilà, man mënoo leen maa yàq, parce que balaa ngeen di mën a yàq nit, ngeen mën a defar nit. Mënoo leen defar nit, ngeen bëgg a yàq nit. Man mënoo leen maa yàq. Yàlla sunu boroom rek a mën si man tout, xoolal tous wala lenn wala xoolal Yàlla si man ki Yàlla si boppam moom moo ma moom. Yàlla si boppam man moo may aar. Yàlla si boppam man moo may jiital. Yàlla si boppam man foofu laa wéeru. Mais yéen mënoo leen si man dara, dara mënoo leen ko. Parce que question yu gën a yomb mënoo leen maa tontu. Question yu gën a yomb. 33 femmes, ñett yu bokk ndey ak baay ak demi-sœur. Mais nag c'est que c'est pas que mënoo leen maa tontu, da ngeen maa bëggut a tontu. Man loolu laay rendre compte toujours au fur et à mesure. C'est pas que mënoo leen maa tontu, xam ngeen réponse yi, xam ngeen réponse bi. Mais léegi nag lu si topp, loolu ngeen di bañ a dégg. Moo tax bëggoo leen maa tontu, parce que tontu bi daa am lu si topp. Yéen teel ngeen kaa déglu, xam ngeen ko. Moo tax ma naan ñenn ñi di naan xamoo leen islam, du leen yëpp. Parce que ñu si bëri tey jii nii ñoo ngi ak man si affaire bi, ñu si bëri am na ñu jàng, am na ñoo xam ne kii xanaa ñenn ñu toll benn point dinañ comprendre fu may waxe, mais am na ñu si bëri comprendre nu fu may jëm ak fu may jëm ak tontu bu si topp. Mais yéen, vous avez déjà pesé, analysé tous les choses, vous savez, xam ngeen lu, parce que looloo leen war a ngeen xam nu ngeen mënee njublang yoon bi ak di dof dof lu si kaw nit ñi, xam ngeen fu nu jëm. Moo tax bëggoo leen maa tontu, c'est pas xamoo leen tontu bi, da ngeen xam lu ngeen def, xam lu leen si nar a fekk, xam ce que ça vous coûte, xam nag léegi tontu bi fu mu leen nar a yóbbu. Moo tax ngeen koy esquive léegi, bëgg mooy lu ngeen di def nii moom mooy bàyyil mu sedd, neen wax leneen. Loolu ngeen di jéem a def nii en essayant de passer par d'autres voies. Li ngeen di jéem a def nii, c'est un exemple de bàyyil mu sedd, nañ dem xam nga wax leneen. Non, Jigo, waxuma la bis bu nu tontee ils auront honte, mais ça risquera d'avoir certaines graves répercussions sur toute la lignée. Toute la lignée.